Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu yàpp yëpp meloon ne res kon paaka du ci amu yoon. Bi L'Observateur, Mahammed Ibn Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, ak ni mu nekkee ci réew mi moo waral L'Observateur xëy ko tuddee le prophète de l'État. Bari nay situation yu muy décanté, taal yu muy fay, ay dënn yuy jóg mu leen di giifal, rawatina ci syndicat yi ak seen i ñaxtu. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu ci diirub 2 weer Boun Abdallah Dionne rek na fi ñeenti gerew. Liggéeykat yi ci wàllu wér gu yaram ba ñuy yëngoo ko yëngal, moo leen woo wax ak ñoom. Aiguilleur du ciel ya ci aéroport Diass ba ñuy gerew, moo waxoon ak ñoom. Jàngalekat yi moo waxoon ak ñoom. Tonnikat yi mbalit yi fi doon gerew moo waxoon ak ñoom. Moom Boun Abdallah Dionne, Mohamed Sall Sawo dib expert international ci wàllu administration publique ne waa L'Observateur li ko may ba lu nekk ak mu mën ko lijjanti ba mu ne boy moo di siisu premier ministre bi mu tooge la. Dafay tax gaañ yi gën a am ci moom ak kóolute ba buy wax ak ñoom ñu dégloo ko ak xel. Xol bu bono sonal Idrissa Seck du samay wax, waxi maître Oumar Youm la, mi ngi ko waxee ci xët mu njëkku Direct Info ci ndajem finalu Coupe du Maire bu ñu ko bàyyile woon ca Caajaay. Moom maître Oumar Youm, directeur de cabinet bu président de la République, fa la waxee ne Idrissa Seck dafa boot rancune, mu di xol bu bon lank ne du ko wàcce di dem ak moom. Maître Oumar Youm ne Idrissa Seck débat bi mu bëgg ak président de la République, président sori na, su bëggee man mi na ma woo ab débat, fu ma woo danaa ko fa fekk. Débat bu mu indi danaa ca débat ak moom luy yéem askanu Sénégal, wax ko ca loo xam ne bu fa jógee dana xam ne moom Idrissa Seck li muy wax taxawul, ay caaxaani neen la. Directeur de cabinet njiit réew mi di maître Oumar Youm ne ñu opposition bu crédible amul ci réew mi, xeeti politiciens yi fi nekk mënuñu ñoo tere nelaw. Ñun nag benn combat rek la ñu am, mu di falaat président Macky Sall 2019. Ñi taxaw temm ci folli ko 2019 moom Macky Sall di ay adversaire am, Walfadjri xëy na leen 2019 candidat yi wóor ne danañu ca samp seen dënd. Yéenekaay bi nañu Macky Sall la, Idrissa Seck, neexi tubaab Abdoul Mbaye, Ousmane Sonko borom Pastef ak Alaaji Malick Gakou borom Grand Parti. Ña ñu ciy séentu ci seen dara leeragul, Walf nañu moo di Karim Wade, Cheikh Tidiane Gadio ak Khalifa Sall. Khalifa Sall ci Le Quotidien, Khalifa Sall ci Les Échos, Khalifa Sall ci L'As, Khalifa Sall ci Sud Quotidien. Ñu doore kook Sud Quotidien mi ñu xëy fàttali ne layo bi jëm ci caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru démb la ñu ne woon ci fukkeelu fan ba ak ñett. Khalifa Sall, maire bu Dakar, nee na ci audience ba jalgatiwul benn dërëm te it amul menn ndénkaane, maanaam prête-nom, te bu ñu ko gëmul noppi na ngir saisir cour répression enrichissement illicite defal leen ab procuration. Les Échos nañu Khalifa Ababacar Sall ñaawlu na démb ca tribunal ba galgal yi ko état bu Sénégal di def. Nee na ba ñu ko santee liñ ko sant mu bañ koo def, moom Khalifa Sall ba léegi mayuñu ko jàmm, ca la ñu ko tàmbalee indil ay ñol-ñol, boole tuñu ko ci seen dara, lu mu def ñu xëpp ci suuf. Ci kaw xët mu njëkku la Sénégal, moom maire bu Dakar bi nañu fa ci diirub 5 at état bu Sénégal yàqal na maire bu Ndakaaru 115 milliards. Le Quotidien nañu Khalifa Sall joxar bi na baaraamu tuuma état bu Sénégal, nee na moo bloqué projet yu maire bi. Maire Ndakaaru bi fi woon di Pape Diop, Libération xëy na di ko tiiñal. Li indi coow li mu di Khalifa Sall ki consort la ñu leen di toppee fonds politique la wala caisse d'avance la. Libé xëy na becc ci xëtamu njëkk ab leetar boo xam ne moom Pape Diop jamono ji muy doon maire bu Dakar moo ko bindoon ministre budget. Leetar ba 2 fan ci weeru août 2002 ca la ko bindoon, di sàkku ci moom mu bañ ko laaj wenn këyit wuy justifier ni muy doxalee koppar yu caisse d'avance bi. Li ko ministre budget tontu woon ca yooyu la jamono mi ngi ci xët mu njëkku yéenekaay bi L'Observateur. Dañu waaye démb ca la yoba moom Khalifa Sall, procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye sulli na fa coowal facture téléphone bu toll ci 400 millions, maanaam 400 millions, di facture téléphone bu mairie bu Dakar. Fii ci Ndakaaru fi la Grand Yoff nekk. La Sénégal nañu askan wa fa yeewoo sonn nañu lool, ñàkkum ndox moo leen sonal, moo leen gëtëng, moo leen taxa tonk, moo leen togg fitna. 3 fan a ngi askan wa gisuñu siitum ndox. Vox Populi nañu du Grand Yoff rek, ne muy Gueule Tapée di Médina di Wakam, robinet ya ndox mu ñuul kukk boole ko xeeñ xunn lay génne, te ñu tanee ko fuuf askanu Parcelles Assainies wu Guédiawaye ak wu Tëngéej, ne ñoom waxuma la ndox mu ñuul wala ndox muy xeeñ, waaye dañoo gisutum ndox sax far.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo yu baax, da ngay poser premier.